Borom Dakar, Ndeye Ndiaye borom àddina, Ndeye Ndiaye, macha Allah, sama xarit bi, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay bu baax, Fatou Ndeye. Kontaan ci yow rek. Kenn du yow.
Sama xarit bi, macha Allah, tey Ndeye Ndiaye xewle, Ndeye Ndiaye kii xewle, nu mu tëddi? Mame Ndiaye xewle, tey nga jógee Kees ñëw Dakar, c'est pas facile parce que yow bariwul ñu lay gis yu mel nii.
Waaw, dëgg la. Xam nga lu ko jar rek moo ko jar, te nit bu la yëgee da nga koy delloo lool. Nit bu la jiwee teraanga da nga koy delloo lool, te li ma ji rek laa ko mën a delloo, macha Allah. Te baax la ak gën ak modeste. Mu xew la nag, woo ma, invité ma, yéeg ma ne ma: "Ndeye Ndiaye kat, damay def Kazu Rajab, damaa bëgg nga ñëw." Te ñun ñëpp ñoo bokk yoonu murid, wax dëgg Yàlla. Ah, bu xewlee nag, comme que teew ma Touba, fii laa fii fi ñu koy def fii, damay ñëw rek nekk na fii ak yoo fi nekk, macha Allah.
Lan nga xam ci Mame Ndiaye?
Waaw, Mame Ndiaye, comme ni may wax rek, man baax laa xam ci moom, ndax bañ xamante yàggu, wax dëgg fa Yàlla, baax laa xam ci moom, simple, lu sekk liggéey mu nekk nag, ku respecté liggéeyam. Gisuma ci moom benn ñàkk fayda wala dara, macha Allah. Loolu rek laay seet, moom laay seet ci nit ku simple, modeste, ba pare bañ a rëy, bañ a yëg boppam, te loolu yëpp dara, wax dëgg Yàlla. Heure bu ma ko soxlaa tournage, buñ ko woowee dina ñëw, respecté liggéeyam bi, respecté lépp. Bu paree na man day pare naa, mun ma waa man waaye
macha Allah gis.
Waaw, maa ngi Ñoo ngi ci kawam rek.
tournage.
Waaw, ñu ngi.
Ngay dem France?
Pourtant bëggoon naa laa yóbbaale, yaa bañ, yaa ne
Lan ngay tàggatoo say fan, say am di jàmm yi nga xam ne gëj nañ leen?
Waaw, maa ngi leen di ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm. Ba ñu ma gis ndax maa ngi Kër Ndeye Ndiaye mi ngi daw, Rafro TV, Polygame mi ngi daw, appartement de mi ngi daw, lépp ngi noonu. Ku namm Ndeye Ndiaye rek, boo duggee YouTube, foo kii rek di nga ko gis, incha Allah.
Ana monsieur?
Mi ngi fi. Waaw, moom nuyu naa ko yàgg avant nga koy wax laa ko.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Merci.
Lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Yaay Mame Ndiaye Savon. Sama yaay ji jongo ma ba pare dal, kenn du yow.
Macha Allah, ça va, ci loo nekk?
Maa ngi nii, maa ngi ci jàmm.
Yaa ngi ci jàmm bu baax, alhamdulilah.
Ndeysaan, tey sa doom Mame Ndiaye Savon mu nekk nit koo xamante ni kenn dootu ko présenté fii ci Sénégal, nga nekk waajuram, macha Allah. Tey bis bi nga fekk la fii nga toog, macha Allah, nga yiw, jongo ma dal, sama yaay ji, lan nga ñuy wax tey?
Ah, di sant Yàlla bu baax a baax, sant yonent bu tedd bi, di sant sama ñaari waajur. Maam moom day doom ju baax, doom ju teral ndayam, doom ju teral baayam. Sama waxi démb rek mooy sama waxi tay. Ma kontaan ci moom trop, muy doom ju ma déggal, doom ju déggal waajuram yëpp. Billaay, ma kontaan ci moom trop. Bisam bi nag jomm ko.
Waaw.
En tant que yaay Mame Ndiaye Savon, tey booy dégg rumeur ci Mame Ndiaye, lan la lay def?
Mame Ndiaye.
Ah, dina ma metti, waaye Dañuy sant Yàlla rek, ndax xam naa wax Jëm fa mu jógee la cosaanoo.
Mu gaaw la yaa di yegg si. Mu gaaw la moo ñëw noonu. Di xaritu Mame Ndiaye.
Waaw, te ñu koy xas yàgg nañ koo xas te mosuñoo gis benn preuve si moom.
Waaye ñu ne boo daa
Chaque jour ñuy wax ay wax yu ñaaw, di ko saaga, di ko wax lu ne, waaye di leen bàyyi ak Yàlla rek. Yàlla mi nga xamante ne moo am fay, Yàlla leen Yàlla fay, barke Seydina Muhammad.
Mu ngi
Kontaan ci moom, maam amul benn problème. Maam noonu mu toll noonu la mel. Billaay, amul kenn xaar ma Yàlla.
Waaw.
Yaay booy, loo koy doon?
Umu Gawlo, bu fekkee ne Dafa ñëw ci bis bi.
Parce que fi mu nekk, yoon bi mu nekk métti.
Waaw, maam moom ca kaw ca kanam rek.
Fi ñuy sante Sëriñ Fallu.
Li may wax rek, daa am ñaanu waajur, am ñaanu baay.
Mame Ndiaye Savon di sant Sëriñ Fallu.
Kenn mënulu ko dara. Seydina Muhammad.
Mu ñëw ci ginnaaw indi ay teranga.
Dina gën a yokk.
War a dugg ci si biir.
Waaw.
Abdou Aziz, kooku war nañ ko wane ba mbooloo yëpp di ko xam ne ay teranga yi.
Yow loo ma
Waaw, xam nga Mame Ndiaye ñi ko bëgg.
Traditionnel yoo xam ne tey jii Mame Ndiaye li nga bëgg tey li nga taxawoo rafet. Kon yaakaar naa ne lii boo ko defee, ñun ñëpp ko defal. Kon fa tubaarikàllaa booga damaa bëgg nag nga am tuuti kàddu yoo ci wax.
Looloo tax rek ma oyof rek ni mbaxana rek, macha Allah.
Jërëjëf.
Ànd ceeg ñoom parce que maam
Abdoul Aziz.
Xale bi yaru na.
Jërëjëf.
Xamante kenn amul na te daal.
Sama nijaay, jërëjëf.
Wax rek yaay sëñ Fall moom.
Ñu ngi nuyu ñëpp ñu ngi fi fekk.
Ndam tey billaahi.
Ginnaaw bi ñu sant Yàlla xamal waay.
Loo koy dolli soo amoon
Julli ci yonent bi, sant suñuy wayjur.
Xale bi jarut a doole dara.
Ñu ngi amati mbégte ak contentement ñëwati ci bisu Mame Ndiaye Savon bi.
Nit ku xam bët la, nit ku xam làmmiñ la.
Yaakaar naa ni nag
Yàlla te loolu moo am sens nit. Ni da ngay xam Lu ko waay di ñaanal da koy ñaanal.
seen pan bu mag baa nga noonu. Mu ngi noonu, Abdoul Aziz Taye.
Yàlla musal ko ci musiba, Yàlla musal ko ci balaa, Yàlla bàyyi ko fi.
Ayca. Taalibe Cheikh.
Yàlla ko fi xel yi bàyyi Mame Ndiaye.
Ayca.
Parce que gis nañu tey dara jeex.
Bu gisee Ne Mame Ndiaye la fekk si.
Fii de dara jeex. Damaa kii Mënatuma dara rek.
Indil ko ay teraangam. War nañu ko mën a wane.
Xam naa tey moom Fayee ni du leen ma du leen Waaw.
Taalibe Cheikh. Nga bëgg Sëñ Fallu.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Kontaan.
Ndax taalibe Sëñ Fall.
Waaye sama waa ji foo réer?
War naa mën a nekk.
Waaw.
Teel a xëy guddee wàcc am jom. Kenn du yow sama waa ji. Nuyu naa la.
Mbaye, fay naa la Fatou Mbaye sama waa ji.
Yaa xewle tey.
Waaw, maa xewle ndax nee naa la Serigne Fallou rek la ñu woote. Moo tax ngeen ñëpp ngeen ñëw wuy si tubaarikàlla. Mi ngi nii nag.
Sa diggante ak Mame Ndiaye yaakaar naa kenn dootu ko wax waa àddina, kenn dootu ko wax waa Sénégal. Tey boo amoon loo ñuy dolli sa amitié ak Mame Ndiaye, lan lay doon, lan?
Non, li ma la waxoon keroog ba nga ñëwee sans place rek Mbaye, nee naa la sama diggante ak maam amatuma dara lu ma ciy wax. Dama koy bàyyi ak Yàlla rek, amatuma lu ma ciy wax. Waaye tey moom daal instant yi kontaan nañ. Lépp am na, dara manqué Fatou Mbaye. Nee naa leen tubaarikàlla macha Allah, xale bi trouvé na ci réew mi. Boo leen gisee li Mame Ndiaye def fii, ku ne bëgg na koo def sama waa ji. Trouvé na ci réew mi daal. Mi ngi
Lu la gën a neex sa àndandoo ak moom, lan moo la ci gën a neex?
Am fulla, am jom, nekk gaynde, loo wax def ko, loo def jëfe ko. Loola ma neex.
Kenn du yow, sa jongo ma taay la.
Ah, moom ma jaaxal.
Gaay li ñuy xaar.
Ah, moom dañoo war a ñëw.
Sama waa ji
dañoo war a ñëw.
Maa ngi lay fay Fatou Mbaye.
Mame Ndiaye Savon.
Lu leer.
Ku la xam-xam la ak Mame Ndiaye.
Yàgg na.
Ah, tey dafa mel da nga ànd ak joie.
Billaay ndeysaan. Tey moom damaa kontaan ndax bis bi mu nekk quatrième édition du Kazu Rajab Mame Ndiaye Savon. Mu commencé ko ci ay mbërëg bër ba tey mu tàmbalee ci ay cinq nag ak ay mbana yu dul jeex. Loolu mbégte kese la. Di ko ñaanal mu yokk nag incha allah déwén heure bi mu koy defee naan stade laa koy defee wala feneen laa koy defee fu gën a rëy fii.
Ndeysaan. Incha allah. Sa diggante ak Mame Ndiaye tey loon ciy wax?
Ah, sama digganteeg Mame Ndiaye dafa yàgg. Loolu dafa yàgg. Loolu moom su ma leen ciy wax fii ba suba du ma fi jóge. Man ak moom depuis territoire ba la woon ba léegi. Musuma woon dara lu ñaaw. Musuma woon dara loo xamante ni mooy loolu. Sama dama koy ñaanal rek nag, ndax ni ma téyee gis naa ko. Maam amul benn problème Fatou Mbaye.
Bambi gis nañu amoo sago ci maam.
Billaay ndeysaan, loolu moom dëgg la moom. Parce que ni mu mel ci man rek laa ko delloo. Fatou Mbaye place ba du man kese sax, loolu ñëpp la. Maam ku am problème muy sa muy bonheur muy sa malheur, da nga naan kii man la gën a bëgg ci place bi, ñun ñëpp lay taxaw. Amul kenn ak xaar ma Yàlla. Billaahi man sam papa ba mu feebaree, maam chaque semaine day ñëw suñu kër xool si ko. Du ma fa fekk sax, sama yaay dafa fekk yëkkati xaalis bëri jox ko. Bi mu gaañoo 4 heures du matin boobu la ma woon ne damay ñëw léegi seen kër. Ma ne ko waa kër gi sax yëgaguñ ko. Barki Yàlla ba mu xëyee fajar la fa ñëw jox ma xaalis bu dul jeex. Xam nga kon tey ji loolu noonu kooku yooyu mu la day am yoo xamante ni lu mu la def yow da nga koy tegoo, ndax moom kese moo la ko sañ a def. Foofu rek nga koy xoolee.
Fatou moo ngi naan la amuloo sago ci Mame Ndiaye Savon, nga dëggal ko. Ah, tey jii kon boo toogee boo bi nga toogee dégg ñuy wax yenn ci Mame Ndiaye, nan nga koy dundee?
Su ma toogee dégg ñuy wax ci moom, du ma ko dundee neen, parce que ñuy wax dañoo xamul rek moo tax ñuy wax wax ji, moo tax li ñuy wax lu ñuy mën a wax man du ma touché, parce que ki ñuy waxal di ko waxal lu bon, man xam naa ki ñuy wax, xam naa xolam. Li ñuy wax amul. Bu ñu waxee la amul, xam nga tey mënoo taxaw ku nekk di fa justifier, da nga leen seetaan rek ñuy wax.
Dëgg la.
Di bàkkaar rek.
Dëgg la. Aussi bu ñu gisaan Mame Ndiaye dañuy gis ba Zal Mbaye ci côté, mais tey gisuñu Zal Mbaye, ana Zal?
Zal Mbaye ngi fi.
Zal Mbaye mi ngi fii di togg mbaxali.
Gisuñu ko woon.
Mi ngi nii si mbaxali.
Zal kañ la ñëw? Zal ci suba gi ñëw fi woon de.
Waa ci suba dafa génnoon nag moom, mais mi ngi ci mbaxal yi nii.
Kay suba nekku fi woon.
Zal mi ngi fi. Zal a ngi amoon la ñuy sa amitié ak Mame Ndiaye, lan moo la ci gën a marqué, lan?
Sama amitié ak Mame Ndiaye, li ma ci marqué Fatou Mbaye dafa bari. Billaay, parce que ni mu lay taxawoo rek, man loolu rek moom ci, parce que loolu mënoon na la ci bañ a fekk. Mën nañu wax ni tey jii ñun maam luñ koy jox ci joxuñu ko sax suñu famille. Billaay benn jour boo toog yow liggéey woo da ngay wéet, doo bëgg repos sax, man ñun bëgguñu ko. Billaay ndax boo toogee sa kër yow place ba dalay manqué. Mënoo toog benn jour boo xamante ni yow bu voyagé tamit noonu la, bu ñëwee dañ koy kottu comme dafa dem ay ati ati at at at. Billaay dañ koy namm.
Loo koy dolli, loo koy dolli, loo koy dolli?
Ah, maa ngi koy dolli rek mu daal mu wàññi xadar bi. Maam moom ku ko xam-xam ko si xadar.
Kon xadar bi noonu la mel ci place.
Noonu la mel naturel, billaay noonu la mel naturel, naturellement. Xadar bi si TikTok bi noonu la mel si place bi. Heure liggéey, heure liggéey la, gaynde lay doon. Ku liggéeyul da ngay gis jikkoom, mais bu ci paree pare na ci. Moo tax ku nekk ak moom di liggéey normal rek, moom doole musa am problème. Loolu moom maa ci xam dara.
Lay jaajëfal Bambi.